Doy waar. Ngay wax nga naan peut-être am na ñoo xam ne li ñuy def ci biir duñ ko bëgg fësal ci biti. Ndax yéen di ngeen jànkonteel ak ay nit yoo xam ne dañuy ñëw am mbëbët bu ñaaw ci doomu aadama, ngeen waxtaan ak moom ba gindi ko?
Bari na nag, man de def naa ko lu bari bari. Xam nga ñun suñu métier mi daanaka da nga naan dafa doy waar, doy waar gam li ngay xam dafay mujj, da lay mujj tiital. Parce que tey da ngay toog fa nga toog nga gis dafa am waaj mos a jóge Europe ànd ak rakkam. Bi mu duggee mu ngi tagg rakk ji, rakk ji mu ngi tagg mag ji, tagg goo xam ne maara dee taali. Bi mag ji génn dem di retirer xaalis di génn, automatiquement nee ma damaa bëgg nga defal ma loo xam ne du génn naa du dem Europe. Wallaahi barke yonent.
Ci ay nit yu bokk.
Ñoo bokk ndey ak bàyyi. Parce que mu ne ma kii jabaram moo xam nga ni kooku tey bu amoon lu bon moom kee moom waxatuñ ko. Loolu moo ñu sonal. Gis nga jamono ji man maa la ko wax. Sa loxo bi sax bu ko wóolu. Àdduna boobu lañ nekk nii. Gis nga tey bëri na ñoo gis ñuy doxee beeke, bëri na dof yooyu gis ñuy xabtal, ka leen wat moo yóbbu karaw ga ca sëriñ. Wala kilot wala yéreem ba ko jël, ka ko jël ca biir kër ga la ko jëlee dem yóbbul ko sëriñ. Wala dàllam da ngay jékki-jékki gisuma sama benn dàll, yóbbu nañ ko sa sëriñ mu xabtal ko, day dox rek. Bëri na ñoo xam ne génn nañ réew mi, yàlla seen du seen coobare. Am na ñoo xam mënatuñoo delsi, du seen coobare. Këyit am na ñuy wut këyit xam ne tëj nañ leen ba këyit mënatuñ ko am. Da ngay gis am nañ lépp, mais pour ñu am ko day jafe, fekk ka leen ko def bëggul ñu ñëwaat, mu ñëwaat ci kër ga fekk leen fa. Moo tax réew moom lañ toll. Wóolu en tout cas ñaaw njort baax na tuuti daal jamono bi ñu toll nii.
Mu ñëwaat juste rek ci wàllum pajum cosaan mi, gis nañu ngay wax ci lu jëm ci ay tànk ak yeneen i mbir mu ngi noonu ñuy seetaan. Ñu gis itam bërëb yi nga xam ne foofu ngeen di dalal nit ñi, sëñ Ablaye, mbooloo mi day bari ba duñ fa xaj. Est-ce que yéen a ngi jàpp mbëbët moderniser médecine traditionnelle, maanaam tabax lu mel ni ay locaux, lu ci mel ni hôpital foo xam ne di ngeen fa mën a dalal, mais wax mën a jëflante ak ñeneen ñoo xam ne bu leen booloo amaana di ngeen am solution?
Maa ngi nuyu soxna Marie Ba, defe naa xam nga ci dara tuuti. Mu ngi ibbi, mu ngi ñu ngi ñoom ñoo volontaire, ñoom waa Europe ni dañuy tabax hôpital bi, defar ay carte de membre yoo xam ne macha allah jaay nañ ko ci seen biir, ibbi nañu groupe bu mag boo xam ni soxna Marie moo ko jiite, mu ngi Suisse. Maa ngi dégg tudd Ndeye Anta Dia, mooy secrétaire bi.
Sama jigéen, sama xarit.
Moom it Suisse. Pour nga xam kon ñoom ñi nekk Europe ñoo dem ba volontaire ñu, ñoom pare nañ pour tabax hôpital bi pour nit ñi mën a ñëw. Mais ñun liñ mën rek mooy liñ am rek lañ mën a dalal nit ñi. Fépp foo xam ne ñu ngi fay yeewoo ci kattanu yàlla, heure bu ñu yeewoo nit ñi dinañ ñëw te dañ leen dalal. Liñ ci mën rek lañ ñu def.
Je veux dire, est-ce que yéen a ngi xalaat ci hôpitaux boobu? En fait, c'est important ngeen wax ci seen vision, maanaam seen gis-gis ci fajum cosaan.
Waaw, man jàpp naa ni sax jamono ngi ñëw, parce que boo xoolee xeexub sëriñ amul ku ko mas a def ba am ci ndam. Amul de. Xeex naa médecin traditionnel sëriñ yi ba am ci ndam, man mosuma koo dégg. Heure boo koy xeex da ngay dem ba leen fi rek, parce que nit ñi léegi dañoo yeewu. Léegi liñ man mooy xam nga ñun am na fu ñu mën a yem. Tey bu ñu ibboon hôpital lu muy rëy rëy, ñañu mën a doole jox ñu autorisation, ñooñu ci mën a dimbali kat.
Mais est-ce que yéen ngi dox jéego yi commencé di dem wut ay autorisation, di xool ut ay pexe daan ne médecine traditionnelle kat ci ñi ngi ci at mi, par exemple 2020 ñi ngi ci domaine bi, sama kër damay recevoir sama kër ba sama salle, mais bëgg naa dans 5 ans, dans 10 ans vraiment ma ñu am foo xamante ne fu yaatu la, jéego bi fas yéene nañ ko dox ngir mu gën a
Kan moo fi toogal santé? Diouf Sarr, ñu ngi koy nuyu au passage. Li ñu man mooy dem nañ ba bureau ànd ak benn kilifa koo xam ne ministre la comme moom, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee moom en personne, man maa ko yóbbaaleel diplôme bi ma Yaaya Jàmmi joxoon, man mi di wax ak yow. Moom mu photo ko ci téléphone am ni ma dinaa ko defar, waaye condition bi laa la tegal, foog nga defal ma lii. Lii de moom ko wax moom.
Ban condition?
Mooy par exemple am naa ku dof suñu koñ, dañ koo takk, foog ma indi ko, boo ko fajee li nga bëgg comme autorisation dinaa la ko defal. Ah, boobu nga indee def naa ko.
Daf la doon testé comme ni yaay doon testé.
justement Waa léegi man bi ma testé moom ci boppam moo ni lii mosu koo gis te ku ko waxoon du ko gëm. Diouf Sarr moo ko wax sama kër lii. Waaye li ñu mën nag.
Léegi ana waa ji, wér na?
Ah, moo ko yóbbaale. Xam nga koo xam ne moom moo ma nettali ci làmmiñam ne dañ koo takk te du lekk. Kooku daa dañu daa xiif. Dafa gëmmentu ba Diouf Sarr ni ma man mosumaa gis lii. Man ko jarul muy ñëwaat na laal garab yi day wér. Léegi moom mu woo kilifa ga ma àndaloon ni ko dëgg dëgg man lii mosuma koo gis. Ah, liñ man loolu la. Xam nga duñ dem ni ñu ñooy signal suñu bopp. Waaye moom moo ma ni lii vite fait da koy def. Photo ko ni ma lii du benn problème, dañ la koy defal. Ni ma damay woo RTS ñu ñëw pour bu ma ko defee ñëpp xam ne lii
Léegi man dinaa enquête pour xool ndax kooku wér na. Naa ko filmé ji.
Enquête loolu kay
wala wala daanuwaatul.
Loolu de non, moom kay mën nañ ko laaj kañ la woon ak depuis quand la.
Non, mën nañ jàll ci leneen.
Non, loolu yàgg na.
Xam nga yow ci leneen rek.
Loolu yàgg na, xam nga tey Xam nga li ma lay wax nii. C'est-à-dire am na ay seede.
Ñoo xam ne ñoom ñoo ko fekkee woon. Tey ku mel ni maire bi moo ci àndoon, maire yow kii bi ki mu fi teg xaw ma nan naar.
Non, moom kay jarul tudd ay tur.
Justement pour nga xam ni li ma la wax ni moom sama kër la xewee, man mii di wax ak yow. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, mais foofu tamit, Baye Cheikh, booloo mooy doole. Kon ñoom il faut ñu tënku def benn kuréel bu mag, ku ci nekk dugal ci sa loxo.
Parce que nag xam nga ñoom li ñuy liggéey itam dafa xaw a tabu.
Waaw.
Gis nga ba ci ñun ñii sax, bu ñu dee préparer émission ak ñu mel ni moom, dañuy am scepticisme, dinañu réfléchir, dinañu xool. Moo indi sénégalais par exemple buy dem seeti nit, dañ la naan bul wóolu kenn, wóolul sa yaay. Moo la mën a yóbbu. Bul demal sa bopp. Buñ dee dem guddi la ñuy dem, boo yootee boo fa fekkee koo xam sax da ngay làqu. Xale yu jigéen léegi bu dimanche jotee dañuy mël foofu. Ñun ñii suñu capuchon yëpp bënn. C'est-à-dire dafa xaw a tabu. Yëfi xeetu pàcc yi. Mais malheureusement ce qu'on a constaté mooy manque d'organisation bi rek la ñuy wax ni amul ay spécialité, parce que da ngay jékki-jékki ñu diagnostiqué la maara day taali ab cancer, nga dem ci koo xamante ni ndekete ay rab lay faj. Mais moom it mu dëgër fit, dëgër gu fit gu toll ni la mën na koo faj, mu indi ay gàllankoor yooyu itam. Peut-être xam naa moo tax day jafe pour ay tutelle, ay ministre de la santé et tout ça di soobu ci
Mais nag Pape, soobu boobu man damaa jàpp ni bu dee Sénégal moo leen tax a jóg, te dañ ko def. Xam nga lu tax? Gis nga cancer boobu ngay wax tey, rab da koy def. Kii faj rab mën na koo def. Man damaa jàpp ni bu dee réew moo la tax a jóg, wér gu yaramu nit ñi moo la tax a jóg, képp koo xam ne nee na la day def lii tey, jàppal ni xoolal, imaginer ku ñu jàppoo indi, nga xam ne kii dañ koo jàppoo indi te mënatul dara.
Baa ngi def ay ravage.
Sëriñ bu faj ko, kooku génn dem. Kon kay xam nga ni kii li tax mu faj ko lii du caaxaan. Kon nag li ñu man mooy moom mooy suñu ministre, moo fi toogal wàllu wér-gu-yaram fii Sénégal. Li ñu man mooy mu dooleel ñu, jàppale ñu, te xam ne ñun bëri na loo xam ne bu ñu ci dugaloon suñu loxo fii mu àgg du fi àgg. Loolu moom man wóor nañu.
Mais man damaa bëgg précision wu spécialité. Sëñ Ablaye Diop Khass par exemple, ci ay rab rek nga aay wala da nga aay ci yeneen xeetu feebar?
Waaw, xam nga rab rek Pape, daa tënk lépp. Su ma nee la rab mën naa tee nit liggéey tey suba. Nit mën naa dem liggéey nit, lu muy def da koy booleeg rab. Nit jekk na jekk bu xelam wëlbatiku, lu mu def dafay booleeg rab mu dem toog ca xel ba. Nit jekk na jekk tànk yi mënatul dox, da koy booleeg rab mu dem toog ca tànk yi.
Maanaam rab day lakk.
Waaw, nit nee na nit xoola jàng na ba di ar xel ma dara nekkatu ca, dañ koy raxas ba mu set. Am na ñoo xam ne bu ñu nee allahu akbar julli sax dañuy fàtte, parce que li bon li nga àndal mooy taxaw. Am na ñoo xam ne bu ñu tëddee di nelaw, bu ñu yeewoo maara day taali. Am ñoo xam ne dañuy ëmb léegi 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 ba tollu diggante tëdd gént rab seeg yow nga génn sa ëmb tuuru. Am ñoo xam ne fi ñu bu ñuy nekk ak seen borom kër, bu ñu paree nee naa la seen borom kër du mën a sax yëkkati la loxo.
Man Xanaa rab bi ma songoon ci télévision la ko xiir caméra ak yooyu.
ndax yaram bu diis. Dégg
nga ay micro, rabu micro, rabu caméra. Parce que Youssou Ndour moom xam naa rabu micro moo ko song, waaye man xam naa rabu caméra moo
Ah, loolu bëgg-bëgg la xëy na Pape.
Loolu tooñ rek.
Waaw, loolu moom.
Mais affaire bi dafa doy waar.
Non, dafa doy waar. Léegi nag foofu laay waxee yow, moo tax ma ne la xanaa kon lépp rab moo koy def. Li ñu war a def du loolu de. Gis nga accident yu bëri yi, wallaay wax nañ ko ba Mamadou Mbaye. Bëri na tey koo xam ne ba accident ba di xew dafa jékki-jékki mel ni ko gëmmentu.
Dëgg la, ci lu wér.
Parce que lañ ko sol àttana ko. Pape Cheikh, gëmoon nit day toog léegi di añ ak yow daanu fi mu tëdd, kooku bu ñu mënta yor oto jékki-jékki loolu da dag dikkal ko mu daanu. Il faut ñu delluwaat. Ku ko ci deful yi xew dina gën a xew de. Man maa la wax lii de. Te bis bu ñu demee ba tuutal, ba néewal maanaam li fi maam yi bàyyi woon, yàlla seede na ko, réew mi ci musiba la jëm.
Voilà.
Mais sëñ Ablaye.
Assane, pendant que ngay posé, gisatuma Balla ak Gris. Li fi ne pour ñun la ci lekk wàllu xëdd.
Non, mais
bu ñu lekkandoo lépp di ñu bàyyi xam naa.
Non, Baye Cheikh.
Waaw.
Baye Cheikh, man mi Baye.
nañ ñu suturaal. Xam naa mbër yi seen lekk ndawut.
Baye.
Nañ ñu sóor rek.
Baye.
Waaw.
Pour nga yaakaar fi xëdd bu ko yaakaar.
Ña nga ca ginnaaw de.
Non, fital nañ lépp.
Déet waay garmi, kon dara desul.
Lépp lañ fital.
Parce que déjà avant ñuy wàcc rek lekk nañu ñaari plateau.
Ah.
Balla.
Ah, baax na.
Gris. Kaay leen ñu wax ci làmb Voilà, donc Assane, tu disais.
mi jaaroon ci côté boobu de.
Macha Allah, léegi sëñ Ablaye. Jërëjëf si leeral yu am solo yooyu.
Ñaari thermos
Waaw.
Dégg nañ bu baax li nga wax. Léegi fi mu toll nii dégg naa la sànq nga ne te dëgg la, jamono neexul.
Waaw.
Bu kenn wóolu kenn, mais jëflante faaw muy am.
Waaw.
Demlante dikkalante faaw muy am.
Waaw.
Te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ.
Waaw.
Léegi yan matuwaay lañ war a mën a jël Ngir moytu li nga xamante ni moom mooy li di jóge si mbindeef yooyu nga xamante ni dañuy dugg doomu aadama yi di leen lor. Ndax tey jii xëy na am na koo xam ne mën na am moyen. Peut-être am ku ko andi si Ablaye Diop Khass, wala ku mu mën a demal boppam. Mais ñi nga xamante ni xëy na bu leen dalee du ñu mën a yóbbu seen bopp wala amuñu lu ñëwee foofu. Yan matuwaay daal la ñu war a mën a jël ba mbindeef yooyu, bu ñu ñëwee di song nit yi itam, fekk ñooñu xëy na jël nañ seen matuwaay?